Souka Mbaye, comme ni nga ko waxee, maître Pape Doudou Sow nekk juriste waaye nekk greffier, doctorat en droit, nekk tamit militant Pastef. Voilà, tey nag ñu daal di koy dalal, fas yéene si xamu waxtaan. Mais maître, dañuy daal di door waxtaan bi. Laataal may door waxtaan bi sax, ma bàyyi la nga nuyoo ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel.
Jërëjëf. Yaa kilifa gi saa mon frère, la grande dame Adjaratou, maa ngi leen di ziar, di leen nuyu, di kontaan ci dalal bi, di ci am mbégte.
Am mbégte loolu nga daal di ñëw ci plateau Taku Show. Ñu daal di door waxtaan bi ak li nga xam ne moo jëm ci wàllum justice. Balaa ñoo ñëw ci côté politique bi, gisoon nañ ne am na benn assise boo xam ne def nañ ko, muy assise de la justice, càmbaraat justice bi, li nga xam ne baaxul ñu dindi ko, lu baax ñu daal di koy teg, indi ñi nga xam ne sax ay détenus lañu woon ñoo xam ne laal nañ ci wàllum justice, maanaam lépp rek indi benn changement boo xam ne régime actuel moom la ci bëgg. Mais ba léegi nit ñee ngi xaar daal au fond li nga xam ne moom mooy yële changement.
Jërëjëf ci question bu am solo boobu. D'abord, assise boobu dafa nekk une première ci histoire Sénégal, parce que c'était la première fois ñu woo Sénégalais yépp, couche sociale yépp ak acteurs yépp, ñu ñëw waxtaanee la justice. Te mu nekk lu logique, ndax la justice est rendue au nom du peuple. Donc doo demee ba ciy waxtaan, nga woo peuple boobu ñu ñëw. Defe naa am na lu am na solo bu baax a baax. Moo tax jur na ay avancées. Jur na, waaw, jur na yu positif yu tax justice bi tey avancé jëm ci kanam, ba Sénégalais yi amaat confiance ci seen justice. Mën nañ ci lim ci wàllum doxalin. Ñëpp gis nañ tey justice bi, les dernières actualités yi mujjee xew te mu amoon ak ay opposants. Mësta am ci Sénégal, wala man fàttaliku ma ko, ñuy àtte ay opposants wala ñu jàpp leen, déggunu benn yoon presse wax ko, opposants yi dénoncé ko, wala kenn ne gis nañ ko. Mooy ñu ne état ba ma ngay teg pression, ma ngay fabriquer ay témoins, ma ngay fay ay nit pour ñu ñëw wax lu dul dëgg, wala nguur ga dugal na ca loxoom. Te loolu dafa nekk lu rëy loo xamante ni man dama doon xaar sax opposants yi seen bopp ñu génn woote conférence, félicité ci le gouvernement, félicité ci la justice. Muy benn mandarga, mooy c'est une première loolu xew fi, muy opposant am problème ak yoon, ñu yóbbu ko, àtte ko ba bàyyi ko. Ñeneen ñi aussi ñu jàppoon leen, defal leen classement sans suite. Benn rumeur jógul ñu ne état baa ne ca ginnaaw.
Et pourtant am na opposant bu ñu fi jàppoon di wax ne Ousmane Sonko moom moo nekk ci ginnaaw jàppam bi.
Waaw, xam nga, wax dafa war a am ci à côté ay rumeur wala ay début de preuve wala ay seede yu koy mën a dëggal. Moom mooy tax wax crédible. Ku ne mën nga jóg wax, mais derrière wax ji du amul yu crédible, mooy wax yooyu sos la wala sa xel dong la xew. Mais kenn déggul ba fii li fi jot a xew bi ñoom Bassirou Diomaye, son excellence, ñëwee ba léegi ak gouvernement Sonko bi, ñu ne justice bii kat kii moo ca dem, opposant la, ña ngay fay nit xaalis pour mu dem def faux témoignage, ña ngay teg pression témoin ya, ña ngay teg pression juge war a àtte. Loolu nag, comme ci année yi ñu mujj dafay fréquent woon ñu koy dégg, en tout cas presse bi di ko wax, ay nit di ko wax, bii mësuñu ko cee dégg. Loolu rek day wane ni rupture bi ñeen ñi bëggoon am na. Voilà.
Côté boobu rek l'avancement am.
Bari na. Dama xam nga man, au-delà d'être juriste di doctorat, dama di praticien. Donc lu xew tribunal xam naa ko, wala boog ñi ma ko gën a xam bariwul. Ci biir tribunal ñu gis ay soppite yu am solo.
Comme?
Bi ci njëkk mooy duñ jëlee tey ministre de la justice bi nu tabb ak le procureur de la République. Ñëpp xam nañ ni da doon susciter débat, waaye bi ñoom son excellence ñëwee, ñu teg ñoo xamante ni seen jëw ak leen waxal ci ginnaaw mooy ku bëgg justice boo téye doo leen fa teg. Loolu defe naa c'est de notoriété publique, maanaam mooy ñi justice intéressé wul sax xam nañ ni ki ñu teg tey procureur de la République de Dakar ak yeneen régions yi ak ministre de la justice bi nga xamante ni ñëpp xam nañ ni premier ministre moo koy tabb, képp kuy wut ñoo téye ak di contrôler ñeen ngay jël ñu ñooñu. Loolu mu nekk lu rëy, mu nekk un courage du gouvernement bi nga xam ne dafa diggoon askan bi ne dinaa leen indil justice bu dal xel. Justice nag, ni ma koy waxee rek, perception la, xel mu dal la rek. Xel mu dal la, du looy làmbatu, du looy daj, baax na, bon na, du noonu.
Dañ naan ndax citoyens yi seen xel dal na ci justice boobu. Tey nag, wax dëgg fa Yàlla, gis nañ ni les citoyens sont rassurés ci seen justice. Ma ñëwaat ci procureur de la République yi, ni leen tabbe, ñëpp xam nañ ni président mooy signé le décret. Donc du ne Bassirou Diomaye Faye signé décret, ku ci mel ni le nouveau procureur de Dakar, nga xamante ni jëwam ñëpp a ko xam, mais loolu dafa bëgg justice bi changer xar kanam. Loolu mu nekk yu rëy yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla nag daan nañ ko ŋàññi dans un passé récent.
Nemmeeku nañ ne ay mbir yoo xam ne am na, maanaam ñu jàpp ne sax sanction la. Ñu jëlee fii yóbbu leen fii, yóbbu leen Tambacounda, yóbbu leen Kédougou. Ñu jàpp ne sanction la yoo xam ne ci la ñu teg ci ñenn ci ay procureur ak ñenn ci yoo xam ne ay juge lañu woon.
Waaw, xam nga Xam nga, dafa am principe boo xamante ni kenn mënu ko weddi, toujours day tegu ci texte.
Tamit nemmeeku nañ ko fi.
Mooy un fonctionnaire de la République, ci région yi am Sénégal yépp, da nga signé ni mën nga faa dem liggéeyal. Te région boo demit doo fa fekk keneen ku dul ay Sénégalais, doo rendre service ay Sénégalais. Duñ fa yóbboo nit moom. Man mi nga xam légaliste la, mënuma ko jàppe sanction.
Non mais nguur gi passé comme yóbbu Tambacounda, parce que Tamba ay Sénégalais ñoo fa nekk, comme ni nga koy waxee, ñu leen di nuyu au passage.
Li ñuy laaj rek mooy li ñuy laaj mooy
Mais dañuy gis ne régime passé comme yóbbu Tamba, jàppal ne sanction la entre guillemets. Et bu ñu gisee régime bi tamit def noonu, est-ce que mën nañu ko tuutee loolu aussi?
Dañ ma laajoon daaw question bu mel nii, maam lu ma ci tontu woon.
Ok, ñu laajaat la ko ren.
Ma gis ni même tontu laa lay joxaat. Mooy mbir duñ ko jëlee. Ñun en tout cas ñun juriste, ñaari question la ñuy posé.
Muy ban ak ban?
Ndax ki ko jël moo ko war a jël? Ndax fi mu ko jaaree la ko war a jaarale? Si ces deux réponses sont réunies rek, day tegu ci yoon. Dañu gis ni magistrat yooyu ngay wax, les deux sont réunis. Conseil supérieur moo leen affecté, lu procédure bi ñu jaar fa la war a jaar. Donc man en tant que acteur aussi de surcroît juriste, mënuma cax leen lu loolu, ndax lépp jaar na yoon. Beneen bi ma naroon a fàtte te jarta fàtte mooy ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci bureau yi nekk tribunal Dakar di recevoir les justiciables, nous sommes satisfaits.
Mooy ban?
Parce que dama doon wax dem bërki dem sam benn xarit, ma ne ko ndekete justice bi, Barthélémy Dias ak ñoom Bougane Gueye Dany rek ñoo yëgul ni rupture am na ko, soppeeku na. Ñoom rek ñoo ko yëgul, ñoom rek ñoo yëgul ni justice bi rupture bu rëy am na ca, ma ngay avancer, la population a retrouvé justice bi mu bëggoon. Mais ñun ñu recevoir les justiciables, ñu lay wax yu doy waar yoo xam mënoo ko wax ci télé, si seen xel mu dal ci luñ doon tiit. Léegi dafa mel ne leen a firi mën sañ nañoo topp ku leen neex. Yaa xam milliardaire nga, yaa xam da nga am tur, yaa xam doomi diw nga, ay Sénégalais lambda yoo xam si xëy duñ yeew, duñ am dépense, ñooy ñëw léegi fekk tooñoon na leen yàgg na, mais xëy na amuñu woon fit, parce que am na lu ñu doon dégg, xaw ma ba xam dëgg la. Ñoom ñooy wax de, nee nan tey ñoom ngay gis ñu ñëw am courage porter plainte ba ami audience, ñoo ñëw ne la je suis satisfait, di la jox ay seede yu doy waar. Loolu la population bi bëggoon. Population bi gis na ko de. Ak yi ngeen xam yéen mooy li ma leen wax léegi, ñu jàpp ay opposants, déggoo leen ni nguur ga ma nga ca suuf, ma ngay ruumandaat, ma ngay fay, parce que nguur mënoon na ko teg pression, wax ni témoins yi, opposition bi ñoo seedeel seen bopp. Ñu ne témoins ya amoon Tamba dañoo ñëw wax li xew, rafetlu ko. Mais ba nu génnee dana justice bi dañuy utiliser, dañuy jaawale. Justice bu ñuy utiliser duñ ko natt ci loolu, parce que ñëpp dinañ topp nag, diw jàpp nañ ko, diw topp nañ ko, day am ba nguur gi jeex.
Dinañ ci ñëw ci loolu ab balaa may jox Omar solo si nga xam ni Haute Cour de justice am na ko, parce que régime bi jamono ji seen ay kàddu, surtout ci seen ay kàddu am nañu ko yëkkati ci campagne électorale bi, lu ñu wax mooy bu ñu amee majorité dañuy tëral ab Haute Cour de justice. Solo si lan la exactement? Parce que du ñàkk am Sénégal yoo xam ne bëgg nañ xam réellement solo su Haute Cour de justice.
Waaw, ni sunu réew tëddee ci yoon, dafa am ay nit yoo xamante ni pour nga topp leen, da nga leen yóbbu ci ay tribunaux yoo xam ne moo tax ñu defar ko. Ñeen ñi bala nga leen di topp, faaw nga teggi maraani kiiraay bi ne seen kaw. Haute Cour de justice nag dafa bokk ci xeet googu. Maanaam li ko tax a jóg mooy topp ñoo xamante ni seen ndomba tànk ca jamono yi leen njott ni ñoo doon def jëf ji moo leen koy may. Ku ci mel ni ministre, président. Donc ñoom, pour nga topp leen, faaw nga installer Haute Cour de justice. Mu nekk lu am solo, mu nekk lu am solo. Pourquoi mu am solo? Parce que ñépp gis nañ ni actuellement tout le débat tourne autour de xaalis, de malversation, De surfacturation yu doy waar yoo xam ñi ngi koy wax. Ah, dafa war a leer nag, ndax Sénégal ni mu nekk dëkk bu pauvre, doo leen mayetul. Waroo jël li nu moom, surtout que ñi koy jël souvent, ñi ngi koy jiiñ, doo seetloo ay salaire ay millions lañ yor. Donc yow duñ la ca fekkaate tamit, ñu naan la xaalis bi lëndëm naag lëndëmut, mais haute cour de justice da koy jar. Donc haute cour de justice, c'est une demande sociale, pas pour sanctionner, déedéet, pour topp leeral. Te dañuy jaawale haute cour de justice. Képp ku yor yorit bu sell ba ngay nekk ministre wala nga nekk njiitum réew, warulaa tiital. Du dëgg? Waaw, warulaa tiital. Donc composition bi, comme ni ko waxee, day am magistrat, am ay député, ñoo koy taxawal.
Composition bi, voilà.
Ñoo koy taxawal pour rek indi wane ni peuple bi aussi ñooy nekk les demandeurs. Mais loolu du li am solo. Xam nga lu ëpp solo?
Lu ëpp solo.
Mooy jeexital bi. Dañ naan haute cour de justice, lan mooy jeexital bi?
Lan mooy jeexital?
Jeexital bi mooy jaarale mbiri ci yoon ba képp koo ciy toppit du ne tooñ nga ko. Du dëgg? Maanaam mooy respecté doomu aadama bi ba ëllëg du ne man de fii lañ ma doon toppee, toppewuñ ma fa. Déggoon nañ ko fi. Ñii ñoo ma doon topp, toppuñu ma fa. Nguur gi yàkkamtiwul. Doo xoolee ji temps bi mu jël. D'ailleurs li tax ñu laaj majorité ci la bokk, parce que bëggunu ñu topp benn nit rek ñu sentir ni am na droit bu ñu violé. Moo tax ku ñuy topp dañ lay toppe fan la war a toppee. Mais topp boobu ñu leen topp nag mooy leeral ndax xaalis bi ñu leen dénkoon, yorin bi ñu leen dénkoon, jaar na ci ni ñu ko waroon a jaarale. Surtout que xaalisu sénégalais yi la. Nee naa la sénégalais dërëmam warta rëcc, ndax dañoo sonn.
Du rëcc.
Waaw, dañoo sonn, dañoo sonn.
Voilà, Omar, ma bàyyi la ak moom.
Maître, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay jawli ziar, mon frère.
Pape Doudou Sow, greffier.
C'est ça.
Man damay ñëw ci actualité bi. Dafa am jeexi jaaxa gi am ci bopp nit ñi. Ginnaaw ba Mamadou Moustapha Ba làqoo, procureur am lu mu def. Nit ñi ne sañ na ko, ñi ne sañu ko. Ñu ngi tudd ñaari këyit. Yow mi nekk juriste, nekk praticien, mais aussi nekk théoricien, comme ni nga koy waxee. Lan nga nu mën a wax ci loolu, ibbi ci sunu xel ci ni procureur li mu def sañ na ko wala sañu ko? Parce que dama dégg maître El Hadj Diouf génn, moom tamit nekk avocat ñenn ci njaboot gi, du ma wax njaboot gi, mais ñenn ne nan leen delloo seen néew ñu rob ko. Gis nañ ci commentaire yi ci ñoom ma jàmbal def ak ñoom it seen. Mais yow, en tant que juriste, ban jàngat ngeen ci defal?
Jërëjëf mon frère, ci question yu am solo yi te soxal sénégalais yi. Dama koy tooñee son yi bu lootu ñuy waxtaan. Ma ne ko seen émission bi du ma ko raté, dafa am des questions de fond, da ngeen di soulever ay questions yoo xam dafa am fond. Question bi dafa am solo ndax depuis démb yéen gis ngeen ko ci réseaux sociaux yi, ci Facebook bi ak feneen, ay nit di def li ñuy wax manipulation ak di joxe de fausses informations yoo xamante ni nag teguwul ci droit, tegul ci texte, xëy na seen xel dong leen ko jàppee. Procureur dañ ne dafa am ñaari kayit yu génn, mu am ñaari signature. Tontu bi ma leen di jox nii mooy tontu dëgg bi, ndax dëgg bi da nga koy seete ca yoon, lu ci yoon wax. Doo demee ci code de procédure pénale, waxuma beneen de, bu Sénégal, ma gën a précis, article 31, ndax ñi nekk en face faaw nga leen di ay texte ak article. Article 31 code de procédure pénale sénégalais, xanaa kon ñëpp mën nañ ko vérifier ji, dani: le procureur de la République représente en personne ou par ses substituts le ministère public. Ministère public mooy parquet yi. Ñëpp gis ngeen signature yi, parquet moo ko signé. Ci olof dañ ne procureur de la République moom mooy représenter parquet bi wala ay substituts am. Loolu leerul? Mais am beneen principe boo xamante ni képp ku jàng droit xam nga ko, mooy le parquet est un et indivisible. Maanaam parquet benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, mais mënu leen xàmmee, mënu leen xàmmee. Xam nga kon légal na. Moo tax nga gis benn signature, benn communiqué mu jëm ci même objet bi, ñu gis benn signature. Deuxième communiqué jëm ci même objet bi, ñu gis benn signature, parce que parquet ña fa nekk amul différence. Ci même objet ku ne mën ngaa jël benn acte, du am différence. Xanaa kon c'est légal. Ñii naxaate nañ arrêté, c'est légal. Mais laaj leen ma, man mi nekk ci tribunal, am pratique judiciaire, du lu extraordinaire. Chaque jour ma nga fay xew, chaque jour ma nga fay xew ci dossier xam yi xam naa siiwul, parce que concerné wul ku siiw. Ñetteel bi, lu fréquent la, maanaam du loo xamante ni dañ ko jël ci dossier bi, déedéet. Dossier boo leen ñëw rek di ngeen gis ni effectivement, par exemple, da ngay gis procureur de la République dem séminaire wala absenté wala dem voyage wala ne ci beneen liggéey, Benn acte bu ko concerné ñëw, dañ koy xaar mu ñëw? Déedéet. Beneen substitut mooy jël acte bi mu war a jël, mu am yeneen ñaari signature. Parce que ni ma leen ko waxee rek, base bi mi ngi ci code de procédure pénale, article 31 moo may parquet, kenn du leen xàmmee, amuñu jaaxaloo. Beneen bi répondre mooy article 32 ak 33 moo ko may sañ-sañ boobu. Doo demee di article 32 ak 33, danaan la parquet ba léegi, procureur de la République, ci lépp lu xew, ci lépp lu xew, mën na ci jël acte bu ko neex bu jëm ci seet mbaa sanctionné, seet mbaa topp. Mais ñetteel bi, ñu ne procureur de la République mën na jël acte ci sax dénonciation wala poursuite. Day tontu ci yenn juristes yi nga xamante ni xëy na politique moo leen tax a jóg bi ne am na ci yoon. Déedéet, amu ci yoon. Am na, déedéet, am na ci droit, am na ci sañ-sañ. Ndax doo demee ci code de procédure pénale ba la wax nii, dañ ne la procureur mën na jël acte sax dénonciation. Dénonciation xam mooy lan? Mooy ñu déy la. Déy, ndax da ngeen koy dégg? Ndax déy da ngeen koy dégg yéen? Ndax du ñuy déy procureur bi da ngeen koy dégg? Ndax dañ koy fekke?
Déedéet.
Mi ngi ci code de procédure pénale bi.
Voilà, léegi dama lay laaj.
Kon dara lëndëmu fi de.
Déedéet, dara lëndëmu.
Opposant yi daal ñoo nekkaat ci ginnaaw ji rek ba léegi.
Di wax Noonu rek. Léegi ma lay laaj en tant que juriste, li nga xam ne rek moom lañ def ki nga xam ne moom moo di Aziz Dabala, Nabou Leye, ñu jékki-jékki rek may ko li nga xam ne moom moo di liberté provisoire, nit ñi di ci xëy ni mii na yow, loolu nan nga ko gisee en tant que juriste?
Très bien. Léegi boobu c'est particulier parce que c'est en cours. Boobu c'est en cours, dafa am une instruction buñ ci tijji ba tëj ci ay nit. Par exemple man su ma texte bi ma régir dane ma bu ci wax bokkut ak bii ñuy wax léegi nii, nga xam c'est actualité politique, ay nit wax ci leneen lu bokkut ak yoon. Parce que man léegi sama mission mooy fépp fu opposant yi, comme ni ñu koy defee, di wax rek noonu sans texte, sans base, di joxe yoo xam dara du ci dëgg. Sama mission mooy fu ñu ko waxee midi, midi et quart, ma wëri fu ma ko waxee, indi leen texte, weddi leen pour Sénégalais yeewu. Bii nag, comme c'est une instruction sensible, man du ma ci waxee, dañ may daan.
D'accord.
Ci wax nag, lan la yoon mën a toppee ñu?
Waaw, non, famille bi mën na ci wax nag, parce que yi mu ci wax yëpp souvent day wax ni jaax lii jaaxal nañu, lii jaaxal nañu.
parce que Bàyyi bi baax, bàyyi
Waaw, lii jaaxal nañu, lii jaaxal nañu. Waaw, non, ñoom waruñu xam sax li ci biir, waruñu ko sax xam.
Ah, ndax lan?
Waaw.
Li naan amuñu information, amul li loolu yoon mooy doxee noonu quoi.
Voilà, parce que ñu jékki-jékki rek bàyyi la noonu.
Waaw, xam nga l'instruction est secrète. L'instruction est secrète. Gis nga instruction, képp ku dul juge ba ak greffier bi ak xanaa avocat partie du la ci waxee, wax na lu ko neex.
Waaw, parce que ñun loolu am nañ ci ñun ñii.
Kon li
Acte yi ñuy jël ci biir cabinet d'instruction, Mennum juge ak mennum greffier ñoo ko njëkk a xam.
Voilà. Ndax ñun ñii am nañ ci kii, sama rakk dañ ko jam, dañ ko rayoon. Bi ñu ko rayee, ñu jàpp ki ko rey, mais danoo jékki-jékki rek ñu bàyyi ko, ñu jékki-jékki rek ñun ñu gis ko.
D'accord.
Voilà, kenn xamul ba tey lan moo ko waral.
Léegi nag Xam nga doo déggee ñuy wax détention provisoire, maanaam dencum ndëgëniku, dafa am yu ko tax a jóg. Benn bi, dañuy bañ duñ lay toppe dara, ñu wàcc la ci biti, nga dem waxtaan ak témoins yi pour ngeen ëlbati mbir yi. Dañuy bañ daal nga génn ci biti, mën a am possibilité waxtaan ak ñi ko fekke woon, témoins yi, ba ëlbati mbir mi, réeral yoon. Ñaareel bi, dañuy bañ nga daw.
Moo tax ñu lay
Ñetteel bi, ñu lay téye. Donc doo xoolee téye yi sax, c'est pour protéger la justice et la population. Donc ñaar yooyu la: soit dañuy bañ nga daw, wala nga génn daal di waxtaan ak témoins yi ba du ñëwee wax li nga bëgg ñu wax ko. Ñetteel bi, des fois dañ lay protéger.
Ah, d'accord.
Des fois dañ lay protéger ndax di nga ne ci koñ, am luñ la fa jiiñ, leeragut, am ñu la eenal, duñ la bàyyi. Donc yooyu la rek. Mais bii moom, bu Nabou Leye bi moom, du ma ci mën a xuus parce que dafa nekk en cours d'instruction, mi ngi en cours, voilà, c'est ça.
Parce que
Macha Allah, waxtaan bi am na solo. Mais man bu ma la gisee nii ngay wax, dafa mel ni yéen waa justice da ngeen a tolloon benn jamono joo xam ni da ngeen a amoon jafe-jafe ak askan wi. Man bu ma la gisee ngay wax nii, damay yëg ni nit koo xam ni léegi am na fierté, mbégte ci liggéeyam. Dafa mel ni da ngeen nekkoon ñoo xamante ni bii daal am na yu bari yoo xam ne bii safatu leen woon ci liggéey bi, mais léegi dafa am loo xamante ni bii maanaam daal damay mel ni daal ñu tinki. Loolu feeñ na ci wala feeñ ci maanaam ni nga xamante ni bi noonu la, parce que boo seetee am na ay jamono pour nga am ndawal juste boo xamante ni bi dina toog pour expliquer la sax, dafa doon compliqué, da doon jafe. Comprendre journaliste yi ñoo doon jéem a sax taxaw di expliquer journal, daanaka journaliste juriste yi ñoo doon loolu. Bu dul loolu, avocat yi ngay dégg, mais comme ñu mel ne ñëw toog ci plateau yi, loolu da doon compliqué. Lan mooy Lan moo dindi loolu?
Xam nga, da nga wax seetlu bu am solo. Gis nga, nit kuy liggéey ci justice, li koy gën a rendre fier mooy gis-gisu askan bi. Te du ne gis-gisu askan bi du gis-gisu benn nit, ñaari nit, wala benn politicien, ñaari politicien. Mooy askan bi dans leur large majorité. Jaaykatu caaf bi, langkatu oto bi, jàngalekat bi, journaliste bi, inspecteur impôt bi, chômeur bi. Ñooñu, ndax seen xel dal na léegi justice? Ndax am nañu sañ-sañ wala espoir ni du demee ci justice dañ am la ñu bëgg, wala même nuñ ko amul dañ gis ni sunu xel dal na ci nim jaare? Loolu dañu gis ni wax dëgg fa Yàlla, bi nguuru Son Excellence Bassirou ñëwee ba léegi, lu nu gis la ci askan bi, parce que justice nag leen doon koy sagal mooy mu jiboo ak askanam. Te jiboo ak askanam du def li askanam bëgg de, mooy def li askanam taxaw ne ah, lii de dal na xel. Maanaam même duñ ci àndut, leer na suñu bopp. Te loolu dañ koo gis nag, wax dëgg fa Yàlla. Te mooy li ma wax, li ko indi. Xam nga, justice ay porte la rek. Ay porte la. Gis nga, tey doo demee ci biir justice, day gis ay magistrats yoo xamante ni ñoom yoon may leen ñuy génn di wax wala ñuy politique comme ni ma koy defee man, yoon may ma politique. Nga dem fekk fa greffier yi. Gis nga, ñooñu dañuy def liggéey bu am solo, teg ko ci seen aqulaay taalaay, subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Dama naan chaque jour des milliers de décisions de justice sont rendues te kenn du ko xam, nit ñi di kontaan. Mais souvent li doon indi problème bi mooy dossier yoo xamante ni ay politiciens de haute facture ñoom lañ ciy impliqué. Mais du boobaa ñan la ñuy joxoñ baaraam? Dañ naan justice bi fekk dee xëy na sax ay parti la rek. Doo dégg souvent yenn parti lañ doon ŋàññ. Ousmane Sonko daka daan wax. Ñu bari wax naan way Ousmane Sonko moo doon ŋàññu justice. Ma ne Ousmane Sonko mës ta ŋàññu justice, mësu ko def. Dem leen ngeen xool vidéo yi. Ousmane xam lu mu doon ŋàññ? Ay jëf yuñ doon jëf ci justice ba. Waa ki ko jëf nag ngay ŋàññ. Mais mësta boole la justice dans sa globalité. Toujours sax da ko doon wax. Mësta yoon noo justice bi, déedéet. Da doon wax ay jëf yoo xamante ni ay nit ñoo ko doon jëf. Donc yooyu la rek. Te doo xoolee foofu noonu ay porte la. Porte yooyu doo fa tege ñu dal xel, ñoo xamante ni seen seede rafet na, seen jëw rafet na, seen xel day dal.
Léegi man li ma jaaxal mooy comme juste comme sànq bi ngay expliquer affaire deux signatures yi ni mu leeree. Ah, justice, bon, booy wax quoi mu kii, xam nga day leer. Ah, mais pareen saay am ñoo xamante ni bii tamit dañuy ñëw lëndëmal ko ba mu lëndëm ci bët askan wi. Te ñooñu ay ndaw yoon lañ leen di tuddee quoi.
Xam nga, dafa am ñaar. Dafa am ñaar. Bërki dem laa jox ak sam benn xarit. Ma ne ko ñin ñi, bu ñu xool fu sori, nanuy déglu ñi leen indil base légale. Parce que wax sa xalaat nag bari na fi.
Waaw, bari na fi.
Ak orienté nit ñi ak bëgg gëmloo nit ñi lu nekkul.
Mais bokkul ak wax ci loo xam.
Déedéet, bokkul. Wax sa xalaat ak wax ci loo xam bokkul. Man dama gëm ni dooy wax ci loo xam, surtout justice. Justice amul lenn lu ñu taf ci kaw. Ay bind la. Loo jël lu mënti doon. Wàllum sëy, wàllum héritage, wàllu infraction, wàllu succession. Loo jël, bind nañ ko ci code yi. Code yooyu noonu ak texte yi.
Waaw, mais loolu ñu Loolu ñu bind noonu.
Ku ciy wax, ku ciy wax. Ku ci wax du leen ko tegalul nag. Ah, da ngeen di xam ni am na peut-être ñu ne ci ginnaaw ñu bëgg a jaxase.
Loolu ñu bind noonu, xam nga loolu Ismaïla Madior Fall en tant que professeur de justice fii la ñëw expliquer ñu contumace, leeralal ñu.
Après mu lëndëm
ba ñun ñëpp mu leer ci ñun. Comprendre ne waa lii de leer na. Bu ñu ko jàppee, bu ñu ko gisee, bu ñu defee ni bu mu ñëwaat wëlbatiwaat contumace. Yaa ngi dégg, ba ñu jàpp Ousmane Sonko mu ne contumace bi daanu. Léegi loolu en tant que yéen ñi nga xamante ni bi yéen a ngi ci mbir bi, bu ngeen gisee loolu, nu leen yëf yi di def?
Xam nga, doo seetloo, est-ce que xam nga ni saa lu bari lu ñu ñuy débat ci télé yi, kii indi A, kii indi B, ñun xam nañ lay dëgg, mais doo génn di ko wax.
Doo ngeen di ko wax.
Très bien. Sunu métier moo ñu sonal. Man li may xam-xam yépp nii, du ma leen wax lépp, ndax am na loo xamante effectivement mënuma ko génn nii wax. Xëy na demee ba wax ko jot, Ñi fi yoon teg den am seen autorisation supérieure ñëw wax ko. Mais nee naa la ci jamono yi weesu, ñun dañ doon toog télé di seetaan, ñu bari di wax, kii wax A, kii wax B. Ci ay feede ñun ñu xam ni fee yi demeewul noonu, mais mënoo koo génn wax ko. Gis nga, damay wax souvent bi neen, xam nga, bon, gars yi dañ doon wax ci lu bari. Ils ont tenté tout pour jéem a wax nañ fi jóoleen si fàttali ko bi ñoom Ousmane doog a toog ak son excellence, dañuy wax ni way Ousmane Sonko premier ministre bi dafay jël ay prérogatives nangam. Ma dem ci benn ndaje, samay xarit may leen waaw, Ousmane Sonko dafay jéggi ay prérogatives am déet? Benn texte moo ko réglé. Amut ñaar, jarul werante, mooy constitution. Du demee ca constitution, am na fu ñu bind du gouvernement, article defe naa 54 ba 57. Ousmane Sonko jëfam yëpp génnut foofu.
Mais daa Dama la bëggoon laaj ci même jëfi Ousmane Sonko sax, dama ci bëggoon ñëw.
Pour wax la ni.
Dafa am yoo xam ne Madiambal dama ci bëgg a dellusiwaat, dina ne yab naa ko loolu. Mooy Sonko da ko plainte. Non, wala avocat wu Sonko danoo plainte Madiambal Diagne ci kaddu yu mu yëkkati daal, jàpp ni lu ëpp la. Gis nañ aussi tamit ñoom Anta Babacar plainte yu ñu def seen kaw. Mais tontu bi ñuy tontu ñoom ñëpp mooy Madiambal, xaw ma convocation bi dëgg la ou pas, parce que dana wuy juwul. Mais est-ce que nekk campagne électorale dafa permettre nit mu def lu ko neex te yoon sañu ko topp? Parce que koo ci laaj danaan je suis candidat, même commissaire Keita nekk candidat moo tax ñu bàyyi ko. Mais est-ce que yoon daa am lu muy bàyyi xel ci ki nekk candidat ci élection ba ne du ko woo am déet, wala dañuy xaar ba élection yi weesu? Foofu dama bëggoon nga leeral ma, parce que bari na ñoo xam ne dañuy sukkandiku ci élection yi di def lu leen neex wala ñuy wax lu leen neex. Est-ce que loolu ñuy def ak ñuy wax, yoon mën na leen ko toppee en tant que candidat?
Période campagne électorale du période d'immunité ak d'impunité.
Kon liy wax du dëgg.
Ah, gisuma texte bi. Nañu indi texte yi.
Léegi lan la yoon wax?
Xam nga yoon ñi mu protéger ñëpp da koy bind. Protection ci yoon weesuwul ñaari mbir, weesuwul ñaar, du ñett, du ay campagne yooyu, weesuwul looy liggéey yow, maanaam nga doon ko, ñu ne par exemple kii député la, ah kii ministre la, kii nangam, ñu ne ndax mën nañ ko topp léegi ak fan lañ koy toppee. Loolu dong la, amul ñett. Doo liiral texte yëpp, amul ñett. Donc ay campagne la, non, xam nga lu xew mooy effectivement maanaam Madiambal Diagne, c'est comme Cheikh Yérim Seck, c'est-à-dire ils ont intérêt à tout faire pour nguur gi bañ a am majorité, parce que ñoom seeni intérêt c'est hautement menacé, seen intérêt crypto personnel, parce que ñoo xamante ni comme ñeneen, maanaam dafa am ñu ne woon Sénégal seen business lañ yoroon di ko def ak état bi ak ñi fi nekkoon, business lañ doon def, maanaam mooy il s'enrichissait sur le dos et avec l'argent des Sénégalais. Ci lan toog rek di waxal ak di ëlbati xelu nit ñi ak di business. Léegi nag comme nguur googu dem na te nguur gii fi ne day xeex loolu, mais da ngay ñaara am: soit da ngay naan naa bousculer, yàq mbir mi, duñu am majorité ngir ñu teel fee jóge, wala naa jéem a chantage. Nan laay chantage? Mooy am naa sama kàddu ak samay télé ak samay wax, mais déedéet, déedéet, du la neex wax, du la neex daf, du la neex, du la neex daf, du loolu de. Mais mooy li ma rek ab fam ñoo xamante ni actuellement seeni intérêt personnel dafa menacé wu, ndax ni doon amee xaalis dafa yomb. Comprendre nga, liggéeyaloo benn sénégalais, mais xaritu première dame nga, xaritu président nga, ah dem ci télé di orienté nit ñi, di def say lobby, di enrichir. Mais loolu du jeexee, da ngay jaxle lu ne di nga ko wax. Loolu moo xew ba ci élection législative yi. Da ngay seetlu, dama naan élection législative, boroom xam-xam yi dañ ko def ne ñaar ngay xool élection député: programme ak nit ñi war a dem. Programme ñee luy seen programme Ousmane Sonko, te lu génn ñu tëb ci nag. Doo seetloo ñàkk lu génn ñu tëb bi, yàlla na ko yàlla yërëm, Moustapha Ba, ñu tëb ci, Bougane Gueye Dany dem prison, ñu tëb ci. C'est amuñu programme. Par contre Pastef bi Ousmane Sonko jiite, région bu nu dem gën a xam waa région bi seeni suuf, fa ñuy jaar ba développé ko, lan moo leen di gàllankoor, nuñ koy ëpp maam programme bu leer bu nu waaj. Mais par contre à côté li ñu gis mooy ñoo xamante ni amuñu programme. Seen programme lenn la: Ousmane Sonko ak sos ak manipuler. Dama naan ñaara am fi mu ne nii te Sénégal leer na: ñi bëgg dem assemblée ngir defar ak ñi bëgg dem assemblée ñi defante. Ñi bëgg dem ngir defar mooy waa Pastef, ñu yor nguur gi, xam yoon bi.
Ñi bëgg dem ñi defante mooy ñi nga xamante ni ñoom Ousmane Sonko ak waa Pastef lañ bëgg seen troxal. Duñ sañoon du dañuy échec. Sénégal nañu xàmmee loolu. Beneen bi dafa am ngeen may ma terminer ñaari critères yu am solo ci élection législative. Mooy ñiy dem mooy ñan. Xool leen liste Pastef yi muy départemental ak proportionnel. Dama leen xool ñin ñi. Ay jeunes yu ci mel ni Babacar Ndiaye, maître Abdoulaye Tall, Ousmane Sonko may jiite, ñooñu mësuñu dañu xeex ba ñi xam ni xeex nan. Ñoo war a dem assemblée. De l'autre côté, ñan ñoo nekk ci liste yi? Ñoo xam depuis 20 ans, 20 ans assemblée lay fay, directeur général moo lay fay, ministre moo lay fay. Dafa jot nag sénégalais fay ñeneen. Doo xoolee ñoo teg seen bopp ci kaw, parce que député moo lay dundal depuis 20 ans ak ministre, mais dafa doy nan ñam ñeneen ñu fay leen suñu xaalis. Dafa doy.
Pape Doudou, di la jaajëfal bu baax a baax, maître Pape Doudou. Voilà, mbégte la woon doon la dalal suñu plateau Taku Show. Bàyyi la nga tàggoo rek.
Di leen gërëm, di leen sant. Bëggoon naa mu gën a yaatu ngir ñu gën a dalal mbir mi, leeral sénégalais yi.
Dina gën a yaatu. Dina gën a yaatu.
Waaw, parce que ñi la ndëmal bari na te de dara sénégalais taxu leen jóg de, seen bopp leen tax a jóg. Ñii nag ñëw tey ci nguur gi bëgg majorité, dañoo bëgg a defar dëkk bi.
Macha Allah.
Bokkuñu ak ñi bëgg a defante. Sénégalais yi nag leer na seen bopp te le 17 bi dina noppi nag, parce que ñoom du ay Yewwi as ay kan wallu koy wàllu. Sénégal wallu na leen le 17 novembre, leen wallu na leen le 17 novembre ba pare, voilà.
Pape Doudou, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf, kontaan naa.
Kàddu gaa ngi noonu.